Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Ci làmb, waaye maa ngi jàkk njëkk a seetaan làmb 1956. Boo génnee, ma ne ñu juddu gannaaw 56.
Kan la? Non, dama kii, damay sonné, du ma gis.
Mbër yi nga xam ne ñoom ñooy taarix te dëgg mu ngeen leen di tudd, te ca njëkkoon mooy Modou Khoule ak Jéeri Sadio ak Issa Fall. Après génération bees génn, Bekay 1 ca la bokkoon ak Abdourahmane Ndiaye Falam, dëkk fii ci Jandeer. Gannaaw ga da mbëri caaro yi ñoom ñoo fi jëkk a daje, nekk benn corporation boo xam ne ay mbër yu ànd lañ. Keneen magoon di Seeni Mbay Njaay ak Maguette Ndiir, ñu di wax Thérèse Ndiir, ak Alassane Diop bi nga xam ne moo nekkoon Bekay 2, ak Mor Jenn bi ñu daan wooyee Ray Sugaar. Ci daan ànd ak ñoom di Ousmane Mbengue Mbao. Ki fi jëkk organisé gàmmo, ma ne gàmmo làmb, xam nga léegi ci gàmmo gi rek lañu xam. Maanaam ñi ngeen tudd léegi mooy ñi ci mbër yi comme genre benn ah promoteur yi. Ki ko njëkk a nekk mooy Matar Mbeng. Góor gi Matar Mbeng moo njëkk a nekk promoteur, moom ak ñu daan wax Alassane Faye, mu doon liggéey Mol 2. Nee na ay doomu itam ñu may dégg. Après nag la yeneen i mbër door a génn diggante ay boori Pataar, boori Diouf, Pataar la dëkk, maanaam Landing, Landing Jàmme. Après Saasu Njaay génn. Waaw, loolu la. Loola nag dafa am foo xam ni ñu daan wax seen ngànjaay ci deuxième catégorie la daan bëri. Mu ñëw nag boobu sama papa ngi fi, ñu ne naa leen ñaanal. Ah, ma am ma tàgg ko, mu ne waaw, mu ne ma: "Ah, ku ànd mbër mu daanu doo am gàcce." Ma ne ko: "Ah kay." Mu ne ma: "Dangaa bëgg sa mbër du daanu?" Ma ne ko waaw. Mu am lu ma wax. Ba ma demee ba ma leen ko defalee, bëri caaro yi dañ doon daan rek, mosuñu am jël. Secret baa ngi fii nag, waaye nag defatuñ ko léegi, ah, parce que dafay araam nga def ko. Déedéet, mukk mukk. Waaye dama bëgg a wax ne boo def naa, boole naa Mor Jenn ak Bori Pataar. Bori Pataar mën na ko ñett, waaye bi ñu bëree ba mu daan ko, bi mu ñëwee mu ne: "Man kenn laa dëkk, waaye juróom-ñeenti mbërëm a doon bëree." Gisul kenn, juróom-ñeenti la. Kon nag itam ma di la wax ni la na ngeen jël taarix. Lu amul histoire, c'est sans histoire. Ñooñu fi nekkoon démb, premier promoteur, premier mbër ci première catégorie, ñooñu ay maam lañ ci mbër yi fi def, lu tax kenn du leen tudd? Loolu rek tax ma jël parole bi nag pour fàttali leen ko. Léegi ñun ñëpp Faatiha mën ko wax ci kaw wala sa xol. Faatiha benn rek la ca maa ko ci teg muy wasalaam, bismillah.
Jërëjëf Demba Ka, ca kaw ca kanam.